Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha.
Spectateur Kawsara Fall Info, ñu ngi leen nuyu di leen ziaraat ci fii ci Kawsara Fall, kër Sëñ Amdi Khady Fall. Ñu tey toog ak jotaay boo xam ne ñu ngi toog ak waa kër Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar gépp, suñu jëral Sëñ Cheikh Bintou Fall. Ñu war a dékk kàddu yi Sëñ Cheikh, Sëñ Aziz Fall mu wax ci kàddu Sëñ Cheikh Bintou. Sëñ Aziz ñu.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk mbaax mi, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu waa Kawsara TV yëpp ci turu Sëriñ Cheikh Bintou Fall, xalifa Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar. Ma ànd ak mboolem ay rakkam, ànd ak mboolem njabootu Sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar, ñëw siyaare si way juróom sëriñam di Xadi Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko lool. Di ñaan sëñam di Modou Mbend mi nga xam ne moom moo fi bàyyi ko, sunu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Sëñ baa ngi koy siyaare, di siyaare ak njabootam, di siyaare Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir, waaye di siyaare sëñ Bassirou Anta Niang mi nga xam ne moom moo fi jógee di xalifa borom daaru ak xalifa borom daaru bii fi nekk di sëñ Xalit. Di ñaan xalifa Cheikh Ibrahima Fall bii fi jógee, sama borom dool leen yërmande ak njéggal, barke sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima.
Kon mu mel ni sëñ Cheikh ñëw na ànd ak njabootu Cheikh Modou Abdoulaye gépp, ñëw siyaare seen waajur, seen kilifa sëñ Amdi. Ko xam sëñ Amdi xam ni mu demoon ak sëñ Modou, kon daa mel ni lii rafet na lool si teewaay bi kon waaw.
Waaw, ko xam diggante sëñ Abdoulaye Fall Ndar ak sëñ Assane la ñu bokk, muy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ak seen diggante ni mu demee woon, dana xam ne teewaayu sëriñ Cheikh Bintou fii du la yéem te du la jaaxal. Da ngay xam ne lu war a am la, ndax keroog bi nga xam ne sëñ Abdoulaye Fall Ndar jógee na fi, sëñ Assane war a toog xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Bi mu dikkee yónni sëriñ Cheikh Khady Gueye ne ko laajal ma sëñ Modou fu may dal, dana ko boo dikkee ne ko kër gi kërama, seetal fu ko neex mu dugg. Sëñ Modou Abdoulaye ko dalal ci biir këram ba sëñ Assane këram àgg, mu dem fa. Kees ga nga xam ne moom la ko joxoon sëñ bi, bu du nuyu sëñ Assane daaw fa dugg, daaw nangu ko fa dugg. Kon jara seen diggante ñoom ñaar yàgg na. Lu jiitu loolu, diggante moom fii nga xam ne mooy kër sëñ Assane giit, sëñ Abdoulaye Fall Ndar bi mu fi nekk, sëñ Assane nekk Thiès, moom bokkoon na ci barab yi nga xam ne moom moo ko doon téye di ko sàmmal sëñ Assane ngir bañ kenn laal ko wala ñu sotti fa mbalit wala ñu defa dara. Kon ñoom seen diggante lu rafet la woon. Muy Cheikh Ibra mu nekk rakkam topp ci ginnaawam ba bi mu fi jógee, sëñ Assane wutu ko, sëñ Modou Abdoulaye it ne dan sëñ Assane féete ko wet gëm féete woon waajuram, féete ko ci wet yu bëri. Sëñ Assane wóolu woon ko loolu ci digganteem ak moom, bëggoon ko lool, joxoon ko ab cër ci boppam lool. Sëriñ Cheikh mi it mi nga xam ne diggante moom waajuram yi di sëñ Amdi Khady, looloo ca nekk. Sëñ Amdi Khady di jàppee ko sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar, di ko xoolee bëtub sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar, waaye moom mu koy xoolee wutu waajuram bu baax woowee, def ko muy baayam, def ko muy kilifaam, def ko muy léppam. Looloo waral bi lii amee it bi mu ne balaa def dara faaw mu ñëw ba ci sëriñ bi siyaare ko, Siyaare ko magam ju baax jee nga xam ne moo fi bàyyi ko, waaye nag ndokkeel ko ak jaajëfal ko ci jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall bii nga xam ne ci la toogee, di ñaan sunu borom yàggal ko fi nag, wéral ko ba lim yéene ci liggéey Sëñ Tuubaa bi ak Cheikh Ibrahima Fall mu def ci lu kawe njortam.
La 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 ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sëñ Sidi Bintou Fall moom njabootu sëñ Modou Abdoulaye Fall yëpp ñooy siyaare.
Nee na.
Bàyyi laa taal.
Sëriñ Cheikh nee na di ko siyaare.
Di ko siyaare.
Magam ju baax ji fi bàyyi ko.
Magam ju baax ji fi bàyyi ko.
Di ñaan sama borom yàggal ko.
Di ñaan sa borom yàggal ko.
Te wéral ko.
Te wéral ko.
Ba li mu yéene liggéeyal maamam.
Ba li mu yéene liggéeyal maamam. Mu def ci lu koy jot.
Nee na mu ngi nii.
Nee na mi ngi nii.
Njabootu sëñ Modou Abdoulaye gépp a ngi nii.
Njabootu sëñ Modou Abdoulaye gépp a ngi nii.
Lu mu nekk ña nga ci.
Lu mu nekk ña nga ci.
Nee na ko ñaanal.
Nee na ko ñaanal.
Ba liñ bëgg liggéeyal Cheikh Ibra Fall.
Ba liñ bëgg Cheikh Fall.
Ñu mën ko.
Mu mën ko. Jërëjëf.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp. Ñëwoon siyaar suñ kilifa rek. Njabootu Maam Cheikh Ibra Fall gépp ñoom ñoo ñàkk. Njabootu Maam Cheikh gépp ñàkk, waaye nag suñ borom moom mbiram noonu la. Ñu ngi siyaare ki bàyyi ko suñ borom loolu ay leeram. Ñu ñaanal sëñ bi fi nekk suñ borom dëgëral kàttanal ko ba lu waajur yéene woon rek liggéey Cheikh Ibra Fall bi mu mottali ko. Yàgg na ci sax moom liggéey bi yàgg na koy, yàgg na ànd liggéey bu baax. Kon nag ñu ngi ko ñaanal bu baax di barkeelu ci moom jotaay bi rek. Sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Asalaamaaleykum.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.